Ji dafa bëgg ay tàpp, mais nee na daal jabar ji bu ko rombee sax daa am lu muy yëg ci bëccëgu koor. Est normal?
Jërëjëf Alaaji Pape. Xam nga Pape, weeru koor day weeru màgg. Te itam du chaque jour lay am. Maanaam koor benn yoon lay am ci at mi. Ñu wax ni weeru promotion la. Mooy weer woo xam ni bu ñëwee profito ci ndax xamoo kañ lay ñëwaat.
Am na ñoo xamante ni bànneex daf leen di gënal promotion de.
Léegi Pape, imagineel weer wi ni mu sellee, nga nar a topp ay raay ba yàq sa koor.
Mais tayu ko, jabar jee koy romb rek di ko raay.
Na wax jabar ji mu bàyyi raay yi te sori ko.
Mais loolu boo ko waxee jigéen mën na ko frustré loolu.
Ah, léegi da ngay bañ frustré sa jabar ba yàq sa jaamu yàlla. Alaaji Pape, góor bu yëgee plaisir ci bëccëgu weeru koor, bu yëgee dara, kooram yàqu na te 2 mois lay fay.
Ci yëg-yëg kese.
Kese.
Nga fay ci 2 weer.
Waaw, yu tegaloo.
Da koy jar nag.
Te gis nga Pape, Pape, Mais Pape, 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 xam nga lu ci gën a garaaw?
Guddi gi nag.
Naa fay 3 mois.
Gis nga Pape, boo doon fay tey 2 mois yu tegaloo.
Man mën naa ci 4 mois. Ci benn bëccëg.
Ngay nag.
Mën naa ci 4 mois man.
4 mois yu tegloo.
Waaw.
Ndaw woor.
Pape, Pape, boo doon fay 2 mois, boo wooree un mois 20 jours, ñaata jours a des? 10.
Waaw.
Boo ci dogee da ngay tàmbaliwaat à zéro.
Ah, du 2 mois yooyu wóor nu mu la neexee.
Déedéet, 2 mois yi day tegaloo te doo ci dog benn fan.
Te bu benn dogee da ngay reprendre à zéro.
Mais oustaz, 2 mois loolu xanaa kon pour góor yi la, jigéen mënul loolu.
Loolu mooy sanction bi.
Yee.
Képp koo xam ne sàggane nga bëccëgu weeru koor, moo xam ci ay message nga nekk, wala ci ay audio nga nekk, wala ci appel nga nekk, wala ci seetaan film nga nekk, wala ci raayante, wala façon yi la jigéen ñi di proposer ci bëccëgu weeru koor, nga tey ko ànd ceeg ñoom ba yëg bànneex ba dara génn ci yow, sa koor yàqu na te 2 mois ngay fay.
Mais oustaz
Bu ma amoon jabar ju mel ni Adja Diallo de, Man mën naa cee def 5 mois.
Oustaz, yëg-yëg rek la wax de.
Non mais oustaz, nga tey ko, ça a son sens.
Waaye luy ça a son sens?
Léegi naka la ñu mën a def ba genre est-ce que xaw ma mën nga njuumte mën na am? Est-ce que njuumte mën na am? Parce que nee nga nga tay ko, donc ñàkk ko tay mën na am.
5 weeru koor.
Adja jar na at.
Pape, nit mën na juum ci bëccëgu weeru koor.
Waaw.
Naan ndox, fàtte ni moom daa nekkoon ci koor.
Ok.
Juubu boobu mën nañ ko comprendre.
Mais kii nee na jabar ji moo koy fekk.
Na wax jabar ji na ko sori. Waxuma la ko woon barki démb ni la bu nu xasee salaatu, même ki nga tëddal na la may distance.
Amul bokkante après salade.
Waa kon kon Seen ndog, seen xëdd yi ni ñuy joxe xëdd, nañu ko xoolaat. Ku ci joxe xëdd, am na benn bu ñu bu ajimaas soloon noonu, nañu koy sol kon di servir seen xëdd yi.
Pape, xanaa xamoo Pape.
Nga xam ni bët rek kay feeñ.
Pape.
Oustaz, dellu si waatal ci li nga waxoon léegi, nga ne bu ñu xasee salaatu.
Dama wax barki démb.
Yow ñaatam tam question bi intéressé na la de.
Pape, damaa wax barki démb ma ni Bu ñu xasee salaatu nañuy mayante distance.
Ki daa bokkante après salade.
Mais bu ngeen tàmmee tëddandoo nii.
Mais tëddandoo boobu dara mën na faa xew.
Non mais oustaz, si tu es sûr que doo yëg dara, warul nekk problème.
Mais
Vous faites comme ça ensemble.
En cuillère, ça s'appelle.
Mais Pape.
Mais Pape nag.
Eh Oustaz, baal, xaaral ma ñëw. Oustaz, yow da ngay jollu mbeer nii nga koy defee ngeen tëdd nelawandoo, loolu xanaa amul bàkkaat.
Gis nga kottante boobu ngay xeeb.
Uy sama ndey.
Alaaji Pape, dara mën na faa xew te bu ñu salaatoo rek arbitre sifflé na.
Dëgg la.
Waaw, mais su fa dara xewul garaawul.
Non, bu fa dara xew.
Mën ngeen, si tu es sûr que mën ngeen tëddandoo, dendandoo te dara du xew, kenn du yëg sa bopp.
Non mais xam nga
Vraiment.
Dina matteem du
xam nga
problème.
matte.
Mais Pape, dina màtteem du màtte.
Bul joxe
Mais oustaz, ñi ngi nelaw.
Bul dugal sa làmmiñ, sa loxo.
Boobu ñi ngi nelaw.
Beneen bi ci des, mag ñi dafa am lu ñu daan léeb. Dañ daan wax ni dañ daan wax ni
ñaatam ñaatam li nga wax intéressé na ko.
Kenn faalewu ma de.
Mag ñi dañ daan wax ni kuy yërndu ñag, bu yàggee mën ngaa tëb ñag.
Dëgg la. Dëgg la.
Comme arbitre sifflé na, dugg nga ci jaamu yàlla gi, salaatu nañ, mayante leen distance.
Mais mën nga ci biir nelaw bi.
Tàmm la.
Comme da ngeen tàmm kottante, nga jékki-jékki rek jollu mbeer.
Très bien.
Ci biir nelaw bi.
Loo ci def ba yëg ci plaisir tañ salaatu ba pare, sa koor yàqu.
Non, boo yëg
Mais nag Pape, li nga moom nag, wax dëgg yàlla. Nga nekk ak moom atu yàlla benn weer kase. War ngaa mën a jaamu yàlla nag, sellal ko na ko dëgg yàlla.
Ay am na neex neex kenn du kenn du miis neex.
ay kottante yooyu yëpp Wax dëgg yàlla.
Ah, bis de xam na ko moom.
Xam nga Pape, yenn saa yi mais bisu, Bisu.
Ñoom kottante bi c'est naturel. C'est un réflexe.
Pape, dafa am jigéen ñoo xam ni dañoo tàmm ay, dafa am jigéen ñoo xam ni dañoo tàmm ay sooma kottul du ma nelaw. Yenn góor yi naan wokkal ma sama gannaaw geeg, tojal ma sama picc yeeg yëfi dof yooyu.
Ayya.
Oustaz,
Yooyu boo ko tàmmalee sa bopp ba ñu salaatu, Pape, plaisir plaisir la.
Dëgg la quoi, quand même, quand même.
Ah.
Je suis d'accord avec toi.
Imaginez Pape, ñu kottu la. Ki la kottu téye la.
Oui.
Bànneex jàpp la, néewoo ko décrocher, waxoo ko ko.
Mën naa ci 5 mois. Loolu mën naa ci fay Yàlla 5 weer.
Yaa ngi dégg, Pape?
5 mois de koor.
Alaaji Pape, koor dafa sensible.
Quand même, quand même, quand même.
Lépp lu koy yàq, jullit bi daf ko war a moytu, parce que nekkul luy am toujours. Benn yoon lay am ci at mi. Weeru promotion la, weeru jaamu Yàlla la, te boo ci nekkee ren, wóoru la ndax déwén dana la fi fekk. Te li tax mu dangereux, Pape, mooy gis nga bépp weer bu ñu la wax ni la weeru promotion la, boo ci defee ñaawteef, noonu lañ koy doubler. Ni ñuy yokkee say tiyaaba, noonu la ñuy yokkee say bàkkaar.
Macha Allah.
Dëkk bu ñuy jaamoo Yàlla di fa ful tiyaaba, boo fa defee naka sudul noonu, noonu la ñuy doubler say bàkkaar.
Mu ngoog, macha Allah.
Donc kon weer la woo xam ni nañu moytu raayante beeg ah, la plupart jigéen ñi amuñu sago ci loolu. Nanu mayante distance, bàyyi kottante yi, alaaji Pap, ci weer wii. Weer wi weeru jaamu Yàlla la. Nañu mayante distance, nanu sori. Waaw Pap, ñun bu nu tombé woon nag jamono bu njëkk, jamonoy saxaaba yi, avant Alquran di ñëw. Est-ce que xam nga ni weeru koor dañ daan tere weer wi yëpp nga ànd ak sa soxna? Bu koor masaana jot bu njëkk, avant aaya bi di wàcc, ku am sa jabar, bu koor ñëwee day jël vacances. Doo ko jege koor gi yëpp. Bi yonent bi xoolee saxaaba yi, xam ni gars yi engagé nañ ko mais mënuñu ko. Yàlla yónni Jibril ne ko demal nga ni leen: uxilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Nee leen désormais oyofal nañ leen ko. Buñ xasee ndogu, may nañ leen ñu ànd ak seeni soxna ba keroog ñuy salaatu fajar. Ñu indi woyofal boobu ci diggante bi.
Ñetti Senelec.
Moo
Kon guddi gi garaawul.
Déedéet. Maanaam koor moom, bu nu noddee bañ ni dog jot na, ba keroog ñuy salaatu, sa soxna dagan na la.
Ba heure xëdd.
Comme li kilifa gi waxoon ko mu neex ndogoo sa jabar.
Waaw, xam nga yooyu moom.
Ah non, façon de parler la rek.
Yooyu moom, Pape.
Waxin la rek.
Gis nga ku woor ba ngoon jot, say butit taxaw ndax xiif.
Wallaay doo tal leneen.
Tal nga leneen lu dul ndogoo ay soxna.
Waaw.
Loolu waxi dof la rek.
Vraiment.
Mais gis nga Pape, oyofal boobu lislaam indi ci diggante jëkkër ak jabar ci weeru koor, te bu njëkk amul woon. Mais Pape, loolu war na doy ku ne. Imaginez 8 heures, 9 heures ba 4 heures ba 5 heures ñu doog a salaatu, am nga temps.
Am nga temps.
Mais salaatu nañ 7 heures, nga tëdd ci lal bi, xëyagoo. Ñu lay kott, demagoo fenn. Seytaane mën la nga yàq sa koor ci bànneex, yëg dara. Sanction wu 2 mois fekk la ci.
Mën naa ci 5 mois man.
Jërëjëf El Hadj Pape.
Merci beaucoup yaa Oustaz, mu ngoog.